Colonel Abdou Aziz Ndaw ñëwaat ne jamono dox ñu dem ba jàpp kenn ci ku doon complot Youssou Gueye ci biir réew mi, ñu koy woowee Gaspard Camara, ñu ngi ko jàppe woon Diourbel. Léegi nag la Moussa Fall bi Macky Sall teg tey ci bopp haut commandant de la gendarmerie defoon ak complice am yi, dañoo promettre woon Gaspard Camara que dinañ ko bàyyi, waaye pour loolu faaw moom Gaspard Camara gën a dugal Youssou Gueye, maanaam gën koo tuumaal, maanaam garaawul dossier am ba ñoom Moussa Fall mën a continuer di ko chantage, di ko laaj xaalis. Ba noppi na ko moom Gaspard Camara mu tuumal major général bu gendarmerie ne dafay recevoir chaque mois 5 millions jógee ci Youssou Gueye. Lii lépp Moussa Fall ak gàngooram ñoo ko doon def biir gendarmerie. Colonel Abdou Aziz Ndaw yokk ci ne boo demee page 50 livre bi, Moussa Fall arme destructeur la, yàqkat bu mag a mag. Mu dem ba méngale ko benn bombe boo xamante nii fépp fu mu jaar dara du fa des. Te loolu depuis magu yam daan amal ci mbiru Casamance bi. Kii mooy Moussa Fall ci gàttal, du suñuy kàddu encore une fois, mais kenn ku bokkoon ci kàngami gendarmerie moo ko wax, muy colonel Abdou Aziz Ndaw. Bi mu yegsee ci haut commandant second bi la découvrir mbir yi yépp, bind ko ci livre, te Moussa Fall ba tey jii mosu ko weddi. Léegi Moussa Fall bi nag la Macky Sall teg bërki démb ci bopp gendarmerie gannaaw luñ ko tuumaal te ba tey mosu ko dindi. Lii buñ ko analyser la lay ndiru mooy Macky Sall dafa toog jàngat, xool au gradé yi ëpp caractère bi di gendarmerie te am lu ñuy bañ, mu tegee leen nële, tànn ci ñoom koo xamante ni carrière am yépp dañ ko tuumaal ci ay teg dil, maguy ak protéger ñoo xamante nii ay defkatu ñaawteef lañ, lépp ngir xaalis. Pour lan Macky Sall def loolu? Ngir mu koy defloo, di ko waxloo, bu ko nee rayal diw sax mu def ko, bu ko nee falsifier ay PV mu def ko, koo xam ni il est capable de tout, ku sañ te amul lu muy bañ. Te Moussa Fall mooy profil idéal bi. Lii nag ku nekk mën na ci def sa propre interprétation, xam fan la ñu nar a jëm. Macky Sall ci nootaange, jël ay bakkan ak jaay doole la bëgg a forcer ngir sax fi abadan. Waajul bay dem, te il faut que ñun ñu préparer wu psychologiquement ngir dara ba ñu bett. Waxoon nañ leen fii que Macky Sall ku ñàkk jom la. Au lieu que mu suturaal boppam, dem ci dem yi gën a rafet, bàyyi ñoog suñu réew ci stabilité ak dal ak jàmm bi ñu xamee, mais dafa jàpp ne réew mi daf ko donn ci baayam, te ñun ñoo bëgg mu dem ndax dafa yàq suñu réew. Mais gëm nañ ni ay duma moo koy génnee biir palais, ndax jom dafa xëy mu gont. Donc il faut que mu leer tey, doole moo ko fiy jëlee. Bu ñu jëlee nag kaaw nervi yi, jàppale ni recrutement yi dafay gën a bari. Du ñëpp la ñu mën a dugal biir police ak gendarmerie, mais daañu recruter ñu baree bari, parce que recrutement yi du APR dong moo koy def. Ñi ñuy woowee ay partenaires politiques, ñoom itam dañuy recruter. Boo jëlee par exemple ñu ci mel ni waa PS, Barthélémy Dias partagé woon na information bi te ba tey topp ñu mbir yi di xamal ni.